Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Cadre bi may bëgg a waxee, damay wax lu jëm ci Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma mi nga xam ne xam ngeen ko, moom la Yàlla dogal mu nekk tête de liste fii ci Touba wala département bi. Damay leeral nag ne li may wax Touba la gën a engagé, ndax Cheikh Abdou xañ na buñ ko jëlee Touba moo tax, xañ na département bi am na ci solo, waaye li tax ñu jël ko Touba la. Ak di yëgalaale it ñi koy déggandeem ne lu am la, lana ko waral ak nan la ko bëgg a doxale ak fan la jëm. Li ñuy waxtaane dafay nuru loo xam ne day nuru politique. Li Yàlla nangu mooy ay bokk yu daje di waxtaan ngir luy suqali seenum réew. Cheikh Abdou, danaa wax li tax may wax ci moom ak ma jàppale ko, fekk ko ci li mu nekk. Juróom-ñaari yëf la yoo xam ne moo tax ma def ko, danaa ko lim. Ba ca njëkk mooy sama xarita, sama mbokk la, sama sëriñ la, ab kaadar la, am na compétence, te it bëggu ko, dañ ko cee dugal, te it jël na responsabilité engagé. As gor nag bu engagé ba engagé, la muy def mooy ca kanam rek lay mën a jëm, mais dootu mën a dellu gannaaw. Loolu mooy position bi nga xam ne moo tax ma ñëw jàppale Cheikh Abdou, ndax juróom-ñaar yi daje na ci yooyu ma wax. Ni mu ko bëgg a defee itam, da cee bëgg ak soppat, ndax kenn ku ne xam na ne fi àdduna bi toll ci politique ñaaw na, waaye moom da koo bëgg a rafetal. Ni mu koy rafetale it mooy fexe ba roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay maamam. Collaboration yi ñu doon def ba léegi benn mësu cee ñaaw. Noonu dong la ko bëgg a defee. Du ci saaga, du ci xuloo, du ci taggaate, du ci tontu. Loolu moom bay boo ngeen xam ko. Du saaga, du xuloo, du taggaate, du xaste. Benn objectif daal la am, mooy maamam ji nga xam ne moo sañ ci dëkk bi te am lu mu waxoon ci ay sëtam, ñaanoon ko ci, muy durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabi yil Mustafa tajtahidu. Ñaari baata ji nekk yoo xam ne moo ko intéressé, muy tujaddidu ak al ijtihad. Al ijtihad mooy li nga xam ne da nga koo fekk say maam bàyyi ko fi, nga defar ko ba pare yokku ca, maanaam aar ko ba pare yokku ca, yokk moo xam ne day ànd ak àdduna wala mu ànd akum xel wala mu ànd ak science. Loolu noonu laa déggee al ijtihad. Te kenn ku ne xam ne fii nu nekk ci jamono ji ñu toll, àdduna bi li ñuy wax politique am na fu mu jëm foo xam ne ku mel ni moom am maam ñi mu maamoo dafa war a kar, da ko war a kar. Ni mu ko war a kare mooy lan? Kenn ku ne xam na ne àdduna bi fii mu toll, boo gisee la xew fu mel ni Amérique wala France ci politique, te dans 30 ans wala 20 ans sax boo dara xew Sénégal, nit ñi dañ dem ba danañ jaaxle ci wàllu way politique ñi, ndaxte ñi ngi leen tàmbulee weddi, maanaam am na nu ñu leen di gisee. Léegi nag koo xam ne Yàlla dala boole ci ñi nga xam ne dañoo présenté yonent bi ci kaw suuf, présenté Yàlla ci kaw suuf, ndax Yàlla moo wax de doomu aadama mooy sama xalifa ci kaw suuf. Benn jëwriñ it la am mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa ak ñi mel ni ñoom ñëpp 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 benn jëwriñ lañu am mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Képp ku askanoo fi Cheikh Abdou askanoo nag, boo gisee loo xam ne ma ngay jëm, ma ngay raam te xamoo fu mu jëm, balaa àgg ci ñag ba da nga ko kar. Kar gi mooy assainir et moraliser la vie politique au Sénégal ba mu lawit tel que niñ jéem a universaliser l'idée de Cheikh Amadou Bamba, ñu def ko politique bi ba Touba ak Sénégal doon foo xam ne dañ fiy jàng si politique bu sell. Loolu nag ab tàmbali la, dana jafe nag, boo ko wax ni dañuy jàpp ne da ngay rêver, mais mën naa nekk, parce que nit bu fekkee ak gor la, am na lu mu gëm te itam xiifut, war naa man lu ne, te yooyu daje na ci moom. Kon damay jàpp ne li ko ci dugal ak ni mu ko bëgg a doxale weesuwut yaar yi. Warteef la boo xam ne Yàlla mi ko bind, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i maamam ñëpp ci loolu lañ nekkoon. Ñuy dem ci jamono nag bañ yàq ko, yàq tur yi ba surtout ci suñu Sénégal gi. Loolu it la ñuy jublu mooy génn ci way daara ji. Looloo taxoon depuis l'indépendance, avant même 51, am na ay tay naa cee ñëw, 58, 62, Loo xam ne toujours chef religieux doon nañ am ay tentatives yu ñu doon def, mais yooyu yëpp dafa échoué. Lan moo taxoon mu échoué? Parce que période boobu parti unique moo amoon ak ñàkk communication. Yaar nag dafa daje ci adduna bi la yoo xam ne maanaam lu tëb la loolu des koo war a kenn ku ne danga ko war a forcer na nga koy jariñoo, muy démocratie ak ce qu'on appelle les TIC, information, lu mel ni li ñuy waxee. Kenn ku ne yaa war a seet, yaa koy jël yow, xool la nga ca soxla nga utiliser ko. Léegi nag fii nga xam ne fi leen toll ci Sénégal, sëriñ si kon ñi mel ni Cheikh Abdou ak fu ñu fi war a nekke war nañoo mën a utiliser ñaar yooyu, démocratie ak technologie bi, pour jéem a defar, def tujaddidu, maanaam beesal li nga xam ne mooy politique bi ci Sénégal. Loolu nag pour ñu def ko, ñaari yaan rek moo fi am. Yoon yenn yi mooy nekk ci biir état bi mbaa nga nekk ci biir état bi. Mais l'expérience bi nga xam ne jàng nañ ko depuis l'indépendance, seetlu nañ ne expérience biti juróogu fi dara, juróogut lu bari. Léegi mieux vaut borom sëriñ daara yi te léeg lenn lu ne nekk ci. Léegi sëriñ daara yi ay cadre lañu. Léegi dañoo war a jéem a infiltrer le système pour soppi système bi, parce que système bi dafa xóot, mënee su koo soppi te duggoo ci biir. Loolu bokk na ci objectif yi nga xam ne bokk na Cheikh Abdou engagé, parce que boo nekkee ci biti xañ na doo am la nga bëgg, waaye bu fekkee da ngaa dem fa ñuy mooñe cere ja nga toog fa, bu ñuy mooñ cere ji da nga mën a xam cere ji xajam na wala xajamul. Loolu mooy li nga xam ne bokk na ci li tax mu jóg. Loolu nag kon deux voies rek moo fi nekk, ci biir mbaa ci biti. Expérience montre na ne opposant ci ab kilifa diine joxeegul réussite pour le moment, tey dana amagut. Léegi kon mieux vaut dugg ci système bi, imposer sa bopp, imposer li nga gëm. Li nga xam ne moom la ci bëggit mooy lépp luy revendication sëñ daara, moom looloo ko yóbbu Assemblée nationale. Maanaam lenn yóbbuwu ko fa lu dul revendication yi nga xam ne mooy la majorité des Sénégalais, mooy li ëpp ci réew mi, les 95% des Sénégalais, li ñu gëm. Nañuy def ba moo xam ci àll ba la, moo xam ca pêche ba la, moo xam ca commerce ba la, moo xam ca industrie la, moo xam ca immigré ya, nan la ñuy def ba seeni gëm-gëm ànd ak doxinu réew mi. Loolu kenn ku ne xam na ne amul. Noonu liñ gëm réew mi doxu ci. Léegi nag il faut ñu imposer suñu bopp ci biir, dugg ci biir, fexe ba liñ gëm nun ñu koy doxal. Loolu mooy objectif Cheikh Abdou. Te it loolu moom ci lay dox, te it li ci des ci kanam la jëm, daañ ci xam dara. Damaa wax ne Cheikh Abdou sama mbokk, sama xarita, sama sëriña. Bu doon ab xare it daa cay dem, bu jógoon ci xare daay ànd ak moom xare ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.